Waaw, asalaamaaleykum. Ñu leen di nuyu, di leen ziara, di del ci nuyoo bi imaamu koñ bi ak mboolem notable fi nekk, délégué de quartier yi, nuyu ñëpp, fàttewuñu kenn. Di sant Yàlla bu baax, ndax sant gi ñuy sant Yàlla mooy soo amee ay ndaw ñu nekk ci penc, yaafu suñu sawar, nangoo liggéey, boo ko ay mag ñu ko am ci penc, war nañoo sant Yàlla. Moo tax ndax fi mu ne fi ñuy wax ak yow ne am na jeunes yoo xam ne ñu ngi ci yeneen, te nit nag day am but ci àddina, naam juddu fa nga war a juddoo, fekke lu baax nit ñuy def, nga fexe ba kenn ëppalewu la ci ay ndaw. Loolu dafa am solo, te surtout Yàlla bu la joxee nga nekk ndaw ba pare may la kàttan, sa kàttan defoo ko ci Yàlla, soo màggee di nga ko rëcc. Te li ngeen di def, set setal bii ci ngeen def, diine islam li jëkk ci moom mooy am nazaafatu, mooy set. Kon nag képp koo xam ne que sa xel dem na ci seetal rek, leen na ne yaa ngi ci buntu diine, yaa ngi ci buntu lislaam, yaa ngi ci buntu bi jëkk ci diine mooy set. Parce que am penc bu fa ay ndaw nekkee te sawar rek, penc ma mën naa dox, waaye buñ fa nekkee te yaafus, loolu mën na yàq penc. Ñii kat ku leen jàppale ñu dem, ndimbal da cay fekk loxol borom. Waaye nii ma leen gisee, yéen suñu mbokki politiciens yi, ñu ngi leen ciy woo ngeen ñëw jàppale ñu ci. Moyen amul, waaye l'union fait la force, aljamaatu rahma. Yàlla nee na mbooloo mooy doole. Yéen nag waxuñ leen ngeen def lu ngeen mënul, waaye ngeen jéem cee dugal seen loxo, te xam ne lu waay def rek sa bopp. Man amila saalihan fali nafsi. Bu nawet xasee jot, sonn nañu. Jàkka ji, mag ñi amuñ fu ñu jaar, ndax yoon wi baaxul, ndox maa ngi sotti, amuñ fu ñu jaar. Jaamu Yàlla kat baax na, waaye am bunt boo mën a jaar ba jaamu Yàlla nag. Ku xool, boo leen xoolee lii, xam ne xale yi ku leen jàppale rek ñu dem. Kon nag ñoo ngi leen di ñaanal bu baax daal. Liñ bëggoon a wax yëpp ci kàddu imam lañ ko commencé, délégué quartier ak waa penc bi ñëpp. Attanu ma sax samay kàddu yi bopp, mais ñaa ngi boole yëpp daal ci kàttanu Yàlla. Yéen politiciens yi ak képp ku dul politicien te mën a am loo mën a dimbalee penc mi, ñu ngi la ciy woo. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Waaw, asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di wax ne nous sommes au quartier Manhattan, ñu gën ko xam si Fass Noflaye 2. Donc comme ni ngeen ko gisee, tey dañuy organiser journée spéciale pour mën a liggéey suñ koñ. Donc si initiative le mouvement Si la Bokk, par le biais de son président Pa Mamadou Mbaye ak les autres représentants du conseil de quartier, à savoir Ahmed Fall, Baba Mbeng, Mor Kébé ak suñ mag ñi, suñ kilifa yi nga xam ne ñoo si quartier bi ñëpp, ñi ngi teew tey. Assainissement mooy loo xam ne nii su amul si koñ, santé du fa am. Te lii c'est dangereux pour les enfants yi nga xam ne ni ñooy foo si mbedd mi, parce que fii lañu am, amuñu feneen fu ñu dem fowi. Donc quartier bi nii mu mel ñaaw na. Donc boo leen ñu si mënee jàppale, ngeen ñëw. Di wax rek ne tamit xaaruñu leen, mais daal boo leen si mënee dolli seen doole ak seen finance, ngeen dimbali ñu, ñu mën a xool nii ban solution lañ si am, ñu defar ko. Soxla nañ ko ñu dimbali, parce que bëgg nañu yokk tuyau yi, parce que tuyau yi ñu am, diamètre yi dafa ndaw. Suñu sañoon def ko des diamètres de 200 wala plus de 200, nga xam ne dootuñu am benn benn problème.
Je me nomme El Hadj Assane Fall, un jeune responsable aussi au niveau de notre quartier qui est Manhattan, Fass Noflaye 2 pratiquement. Donc tey on est là pour def benn séance su set setal ci sunu quartier, parce que gis nañ ni nawet bi ñëw na et que quartier bi mu ngi inondé pratiquement, saleté bi bëri na pratiquement, égout yi aussi bouché na. Bon, les jeunes ñu décidé nag tey ñu ne nañu def curage bi, def nettoiement bi, bu ko defee au moins sunu quartier jëm kanam quoi. Parce que wax nawet wax sibru, donc dañ fi nekk tey dans ce cadre là pour jëmmal suñu koñ, parce que nous on a que notre quartier, comme ni ñuy wax, suñu quartier la ñu am. Kuñ ci jàppale, ñu sant la, gërëm la. Donc ñu ngi lancer un appel solennel à toutes les autorités yi nga xam ne ñoo fi nekk, à commencer d'abord par le maire de Rufisque Nord, monsieur maître Assane Kassé. Vraiment biñ fa demee aussi, jox nañu ay matériel, brouette ak râteau et tout. Vraiment taxaw na ci, mais ñu ngi koy gën a oo parce que on a besoin de remblayer mooy zone yi nga xam ne dafa am ndox.
Man la Mor Kébé, je suis responsable cadre de vie environnement, conseil de quartier Fass Noflaye 2. Bon, man dama rafetlu trop tey initiative bi ngeen def nii. Xaw na yeex sax quoi, parce que c'était un mois avant nawet bi di commencé lan ko waroon tàmbali, mais n'empêche weesoogul quoi. Bu loolu weesoo, ñu bëgg sensibiliser ñëpp ci koñ bi, kenn ku nekk, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Bu ñu defee set setal ba pare, ñuy suivre entretien yi. Bu benn regard commencé déborder, ki ko gën a jege génn débouché ko.
C'est-à-dire que chaque dimanche fii ba baa ñu Tabaski, dimanche prochain am na benn kii bu ñu war a def boo xamante dañuy jubluwaat ci nii gën a curé mu set, nga xam ne fermé regard yëpp fàtt ko, yi amul kubéer ñu defal leen kubéer boobu. Nawet bi ñëwee, ndoxu nawet bi ci kaw lay jaar, pour permettre koñ bi ñëpp am accès. Accès yi ne ci koñ bi yëpp dañ ko war defaraat, rawatina bi nekk fële ci kaw, parce que waruñu koñ bu toll nii ñu am benn accès wala ñaar, parce que problème mën na am. Parce que bëri dem gis ngeen dëj bi am fii, dan baare yoon bi nga xamante moo fi desoon. Problème amoon tey doo am foo génne. Yooyu war nañ ci jublu ba nga xamante ni tey accès yëpp day libre, or fu nit jugee mën a dugg ci koñ bi.
Man la Ndeye Fat Pen. Suñu koñ bi gis ngeen mi ngi nii, nii la mel fu tawee ndox mi. Amaguñu ku ñu jàppale. Ñun jigéen ñi nag ñu ngi nii, gis ngeen góor ñaa ngi nii. Moom chaque jour dañuy set setal, dañuy defar canalisation yaa ngi nii, léeg-léeg dafay fatt. Mi ngi noonu daal. Ñun daal ku ñu dimbale rek te Yàlla tax, loolu leen bëgg, parce que ku ñuy dimbal tamit daf ñu ciy fekk, ndax chaque jour ñun ñu ngi ci. Ñun jigéen ñi ñu ngi nii fi ñu doon dañoo bëgg chaque mercredi dañuy def bale boo xamante ni dañuy wër bale koñ bi yëpp, defar ko ba mu baax, genre set setal daal moom lañ bëgg.
Ndox mi ñëw suñu koñ bi metti na trop, te mu ngay jóge Sant Yàlla. Sant Yàlla ñoo wiide seen ndox mu ñëw fii toujours. Ndoxu duus yeeg yëpp, amul noor amul nawet. Loolu nag lu ñu bëgg mu seese. Buñ ñëwee, buñ mënee renforcer tuyau yu mag ñu utal ñu ko, boo xamee ne dañ ñu mën a defaraat suñu tali ñu du fi jaar, moo ñu gënal. Waaye nag bàyyi bàyyi ñoog suñu ndox di wiide muy ñëw fii, loolu moom duñu ko nungul kenn.
Xam naa di rafetlu seen initiative jeunes yi, mouvement yi nga xamante ne ñoom ñoo daje tey ànd ngir jàppale koñ bi nga xamante ne moo war jeunes yëpp, te loolu la ñuy xaar ci OCB yi yëpp, loolu lañ leen di xaar ci participation yoo xamante ne dina amal njariñ population yi. Te tey liñ fi gis vraiment loolu lu am solo la, ngeen nekk ci curage regard yi pour nawet bi bu ñëwee, bu ndox mi ñëwee, mën a am évacuation boo xamante ne dina faciliter population bi seen nekkin. Waaw, seen nekkin mu ngoog. Xam naa bon di leen ci sant, di leen ci gërëm, parce que municipalité bi la waroon. Kon bu ngeen ci taxawee ñu ñëw fekk leen ci, xam du ñu mën lu dul sant leen, di leen ñaanal aussi, di wax ne lépp lu nga xamante ne soxla ngeen ko, ñun municipalité bi pare nañ pour accompagner leen ci ba nga xamante ne population bi dinañu am benn cadre de vie boo xamante ne bu satisfaisant la.
C'est pas évident ay jeunes ñu jóg ñu ne ñoom ñooy defar seen réseau. En général jeunes yi dañuy ñëw ci mairie bi, ñu wax monsieur le maire dañoo bëgg a curer suñu réseau, affaire yooyu. Donc di xaar te loo xamante ne la ñun ñëpp ñoo ko bokk. Donc ngeen commencé ko, ensuite ngeen invité la mairie. Wax dëgg Yàlla, c'est une initiative que nous saluons.
Man maa ngi tudd Pape Mar, président du mouvement Ci laa bokk. Donc d'abord kàddu yu njëkk yi kàddu mbégte la ci mairie bi nga xamante ni mooy mairie bi ñu gën a jege, muy la mairie nord. Di saluer aussi seen venue tey fii, parce que mënoon nañ def demande doo leen ñu répondre, mais vous nous avez appuyé en termes logistiques, jox ñu ay matériel pour être tout ça ba ñu mën a yombalal tey sunu liggéey. Ngeen ñëwaat aussi wàcc sur le terrain pour constater li nga xamante ni moom la ñuy def, di xool aussi suñuy préoccupation. Donc loolu nekk na lu am solo, ñu ngi leen ci remercier bu baax a baax. Donc comme vous constatez, ñun dañoo jóg uniquement pour defar sunu dëkk, parce que sunu dëkkuwaay bi, ñun waa Rufisque, ñun ñoo ko mën a defaral suñu bopp. Comme ni nga ko cité aussi, les OCB bu ñu defee des relais avec aussi la commune, on peut vraiment soulager la population, et que loolu noonu ñun ci la ñuy dox, duñ ci xaar kenn. Donc bu ñu leen ci gisee aussi dañ ciy kontaan bu baax a baax. On a ici un réseau boo xamante ni on l'a installé, on l'a réalisé depuis 2014 grâce à un appui de feu Badara Mamaye Sène. Boobu ba léegi aussi ñu ngi ciy liggéey, mu am lum ñu jariñ lu bëree bëri. Donc régulièrement aussi dañuy def les curages, dañuy def aussi des set setal pour que comme nawet baa ngi ñëw, population bi aussi mën ci vivre apaisément. On va faire tout daal ba saison des pluies bi ba nga xamante ni dinañu mën a vivre apaisément. Donc aussi nous sommes vraiment ouverts à vous, lépp loo xamante ni mën nañ ci liggéey ak yéen ci Tëngéej, ñun nous sommes vraiment ouverts pour liggéey ak yéen. Donc aussi bien ici, aussi bien pour d'autres quartiers. Donc loolu laa si amoon ay kàddu, di remercier aussi la population, parce que kenn desul tey. En première, le président du conseil de quartier, docteur Mbaba Mbengue, Le responsable du réseau Mor Kébé et aussi toute la jeunesse de la localité. Ñoom ñëpp tey génn nañ massivement. Imam aussi ñu ngi koy remercier bu baax parce que moom suba teel la fi génn ñëw, jàppale nañu ci communication bi, jàppale nañu aussi ci mobilisation bi. Donc koñ bi daal, bon, yàlla na Yàlla xeeb dolli liñ ci nekk daal, yàlla nañ ci mën a génn bu baax a baax. Te aussi compté wuñu aussi yemale ko fii. Ñun fépp fu ñu woo wala fépp fu ñu yaakaar ne mën nañ ci dox comme niñ ko daan defee aussi, on va le faire. Waaw, ak l'adjoint du délégué de quartier Pape Moussa Kane, moom aussi def na un travail remarquable si journée tey bi. Donc loolu lañ ci amoon ay kàddu yu ñu ci mën a sànni, di leen remercier encore.